Amar waa daa mel ni damaa dégg ñu ne Ndafa daa tënke ca ndaje ma ne 2 avril la bëgg a tëggee élection yi. Waa Ndafa xanaa néewul ne daa yàkkamtee dem koor di wote moom li muy wàññi koor di wote kat wàññiwul dara. Ginnaaw moom moo fexe ba dëngal ko ba dugal ko fa kay. Koor di wote kat wàññiwul dara ndax nit ñi dañuy woor di liggéey. Koor di watee gën a neex sax. Waaw, rang ba ngoon nga ñëw ndog wala nga sa def sa café, dégg nga maam, dugalaale ko sa kii ba du sedd nga yóbbaale ko. Waaw, tabarkàlla. Patriote yi de ñoom danoo ñeme koor. Bu dee koor de moom, patriote ñoom danoo ñeme koor, ñoom yàgg na noo woor. Waaye naafiq yi de, wax dëgg Yàlla, moom bu naaju tàngee dëgg te tàngoor xaw mitti, kenn du wate ji moom. Waaye patriote yi moom bu doon tàng bay ngelaw ngelawul jaasit, ñoom danañ wate ji te danañ woor ndax ay jullit leen. Waaye ñin ko séqal comme du ñuy jullit, ñooñu dañoo ñoo coow la, ñooñu moom duñ mën a wate ji. Xam naa looloo tax. Waaye la maa yaakaar ne Conseil constitutionnel war naa mën naa am fullaam moom ba ne ko du yegg booba. Waaw, danoo bëgg balaa le 2 avril am ko la wóotu. Loolu daal, lii daal mooy yoon bi. Jàppal rek, jàppal ay élection rek ni mu yombe. Jàppali élection ñu tàqali ko, nga ne ali mikk jàpp ko ak faatu nga yemale say nit ak ñëpp. Kenn ku wax diw mënu cee ñàkk bokk, diw bi ci bokkut, ba benn paa di duul naan wala karimin, yooyu yëpp da koo jërut. Waaw, man jàppal lan la wax, yow jàppal rek, yow la njàpp mi dara da cee ne. Non, man mosuma gis lii quoi. Man lu mel nii ñun gis nga nag, am réew boo koy fal, booy fal nit da nga koy xool ba xam gor la wala am nam xel wala da cee jara xool de, wala jàng na. Te moom ñi ko gisee nii te ni ko Cheikh Omar Diagne waxe rek, Bassirou Diomaye Faye mën na koy jàngal, mën na koo jàngal te moo ko gën a ragal Yàlla, di jullit ne Bassirou Diomaye Faye ab jullit la te kii.